Ñi nga xam ni ñoom la ñu fekk ci dëkk bi, muy waa Bandañ Xeer, nuyu borom dëkk bi, nuyu ilimaan yi, nuyu waa dëkk bi yépp, di ci teg suñu mbokki Moustarchid yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo ñëw pour fekkee jotaay bi. Mu mel ne tey groupe bi nga xam ni moom la ñu tuddee groupe Mourchid, ci njiitu oustaz président Biram ak ñi ñu ko séqal ñëpp, ñoo déplacé wu tey ñëw fii ci Bandañ Xeer pour fekk ci seen mbokki taalibe, fekk ci seeni mbokki pas-pas, fekk ci seen mbokki jullit. Loolu nag Yàlla na Yàlla, Yàlla na yàgg. Jiital nuyoo ak ñaan ci ki nga xam ni moom moo tax ñu xame ba mën a daje, ndax yaakaar naa ni bu dul woon ak moom du ñu xam sax El Hadji Malick Lo mi nga xam ne moo toog. Olof nag dafa ni ku wal mburu tudd dëkk. Kon jotaay bi li ñuy màgg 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 yépp, am na koo xam ni moo nekk ca kanam, te mooy sunu sëriñ ak sëriñ Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy. Yal na Yàlla sàmmal ñu ko, Yàlla aaral ñu ko, aaral ñu ki nga xam ni moom la ñu teg ci sunu kanam, muy sunu capitaine ak sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Al Moustapha. Xam naa li ñu bëgg a wax yépp rek xaju ci, ndax dañoo am mbégte jàkkaarloo kanam yu tedd, jàkkaarloo kanam yu sell, jàkkaarloo kanam yoo xam ni ku xool kanam yooyu rek da ngay xam ni li nekk ci xol yi moo feeñ ci kanam yi. Macha Allah, ñu ngi nuyu ñëpp. Comme nag jotaay bi dafa xat te rencontre bi dafa am koo xam ni moom lañ ko jagleel, ndax li ñuy am solo yëpp jaadu na fu ñu dajee ñu jël bind, jaadu na ay mbokki taalibe fu ñu dajee ñu jël bind. Tey nag dafa am benn bind boo xam ne moom la ñu war a jël ci ki nga xam ne mooy sunu maam Aseydi Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, borom afnaytu asbaabal xayaati dirasatan wa balawtu kulla wasaa'ilil irfaani. Kooku moom la ñu war a waxtaane tey. Li Oustaz Moustapha Diop wax rek moo ci nekk, koo xam ni buñ doon wax ci moom ay ati ati at du jeex, ndax li nga xam ci moom, li nga génne ci moom du azaka sax ci li nga xam ci moom. Kon nag kooku ku bëgg a waxtaane ci moom, defe naa da ngay tënk rek. Ñu jël nag suñu mbokk bu baax bii nga xam ni mooy boroom xam sa tarixa, sunu oustaz Malick Lo, borom Ndaam Lo, war ñoo waxtaanal ci sunu góor gu tedd googu. Yal na Yàlla ubbi dënnam ba li ñu bëgg a wax ñu mën ko dégg. Sunu maam jooju nag moom, na ko mbay doon wax rek, mooy autre chose. Koo xam ni loo wax ci moom rek baax, ndax boo nee nitu Yàlla la, raw na nitu Yàlla yi. Boo nee sëriñ la, raw na sëriñ yépp. Boo nee borom xam-xam la, raw na borom xam-xam yi. Boo nee poète la, shaa'ir la, raw na leen. Du seen morom, du seen morom, dabuñu ko sax. Waaye nag ñun xamuñu ko woon, ndax dama ni maam Cheikh, nit ñi xamuñu ko woon, bi mu demee lañ koy door a xam. Ndax koo xam ni ñaari baat ñett yoo wax rek ni maam Cheikh, donte nga gëm ko, donte gëmoo ko, loolu la ko Yàlla defal. Su ko defee nag kon Oustaz Malick Lo moom moo ñu war a waxtaanal ci sang bu tedd boobu. Ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla ubbi dënnam, Yàlla fecc làmmiñam ba li ñu bëgg a wax incha Allah mu wax ñu ko. Yàlla may ñu ñu ne xol yu mën a taataan ba li ñuy wax incha Allah mu dugg ci ñun, ba bu ñu paree incha Allah ñu jëfe ko. La Alquran waxoon rek, laqad kaana fi qasasihim ibratan li ulil albaab. Am na koo xam ne bu ñu koy waxtaanee, lu tax ñu koy waxtaanee, pour boo ci mën a jël, boo ci jógee, donte benn bind boo mën a jël ci moom rek, fa tabaarakallaahu nga jël ko ci moom. Kon Oustaz Malick, kàddu gaa ngi noonu, xam naa la ci aju yëpp incha Allah bu mbokk yi pare danañ ci dikk ak jàmm. Ñu jégalu rek, wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
والصلاة والسلام على من هو عين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة، وصلى الله على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق، وصلى الله على طلحة الحق بالحق كنز الأعظم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية مباركة، تحية أهل السماوات والأرض، تحية مقيدة بخمس كلمات، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen masawu coono itam, surtout ñu bàyyeekoo ba côté Ndakaaru, waaye fekk fi itam mbokki pas-pas di waa Bannañ Xel, ànd ko itam ak yi mbokki pas-pas di waa Bannañ Faas, ba góor gi Sàmba Mbutiloo tëdd, ànd ko itam waa Mbajaar ak dëkkandoo yépp. Lépp jekk na, waaye itam lépp rafet na. Ku bàyyi ko Dakar def distance bu sori, am na ku tax. Ki tax nag mooy ki ñu amul ku dul moom, di as-Sayyid Mouhamadul Moustapha Sy, xafidahullah wa ayyadahu wa raa. Ku ñu ne lii groupe WhatsApp moo ko organisé, da nga ne fan la ñu jaar, waaye am na koo xam ne tëralinam jéggi na loolu. Njaboot gi mu yar itam nàmpal leen, seen dégg-dégg jéggi na loolu. Hada nizamun fi lkitaabi muqaddas qad kalla gayruka anhu bil ihyaan. Tëralin bu jekk bi, bu rafet bi, bu ànd ak xam-xam bi, ak dal gi ak yiw gi, ku dul Sëriñ Moustapha Sy lott nga pour organiser lu mel noonu. Bés bi nag, comme ni ko sama ustaas waxee, dafa am boroom, ndax ki ñu tudde bis bi ci weer wi la judd, di Sayyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Wa laqad wulidtu wa li ridan bi wiladati, li wiladati fi manhaji Tijani, wa li annani summitu min amrin bihi, heureusement, fa jazal ilahu fatan bihi sammani. Sëriñ Moustapha Sy ma wax ne Sëriñ Cheikh dafa wax ne Sëriñ Babacar Sy am nga sànq, ndax bi ma juddoo indaale sama tur nga accepté ne Seydina Cheikh nga may tuddee. Kon nag accepté gi nga ko accepté, Yàlla na borom fay. Bu ñu nee Seydi Cheikh Ahmed Tidiane la ñuy waxtaanee, kenn mënu ko waxtaanee, waaye ku nekk mën nga koo waxtaanee ngir Yàlla ak li mu jëf, ngir Yàlla ak li mu wax, ngir Yàlla ak li mu jàngale. Xam nga Seydi Cheikh Ahmed Tijani, mën nañu wax ne kenn la ci ñi nga xam ne ñoom la Sëriñ Babacar Sy jur te mu bàyyee ko ci soxna. Waaye Sëriñ Cheikh am na ay mag, waaye noonu la amee itam ay rakk. Waaye boo xoolee ba ca biir, xam ne rek am na lu ko suñu borom defal, te mooy may. Al fadlu bi yadillah yutihi man yasha. Yàlla nee na may xool ku ma neex ma jox ko yiw ba mu doyal, mais jox na ko ko. Seydi Ahmed Tidiane Mi ngi juddoo Ndar bii nga xam ne sama mbokk bu baax bi fa la jógee. Mi ngi juddu 29 12 1925 ca Ndar. Waaye Seydi Ahmad Tijaani mi ngi sosoo ci ëtt boo xam ne xam-xam rek lañu feete, yar rek lañu feete. Seydi Ahmad Tijaani dañu wax ne yaayam moo njëkk a taxaw pour jàngal ko, di soxna Astu Kan. Hiya awwalu man qaamat bi taalimihi. Dañu wax ne soxna Astu Kan sonn na lool ci njàngu Seydi Ahmad Tijaani. Waaye moom Seydi Cheikh mi ngi commencé am njàngam ci li ñuy tuddee al madaris as suufiya as sénégaliya. Waaye naka noonu itam ci la ko Yàlla defale xéewal mu teel a mokkal alquranul karim. Bi mu mokkalee alquranul karim yamu ca, continué na jàng ci ay nitu Yàlla. Ñenn ñi Seydi Hadji Malick Maodo moo leen jàngal. Mën nañu tudd ci ñi nga xam ne jàngal nañ Seydi Cheikh Alxaaji Maxtar Fall jàngal na Seydi Cheikh Ahmad Tijaani. Cheikh Mama Lo bi dëkk fii ci kër Njuba jàngal na Seydi Cheikh Ahmad Tijaani, bind na ci moom sax: falama atanna naaya wal usna qad amma ila qabrihi mamma. Su ma jumul defe naa noonu la ko waxee woon. Falama atanna naaya wal usna qad amma ala nnaasi id amsa ila qabrihi mamma. Ok, naka noonu itam la jànge ci góor gu ñuy wax ak Cheikh Ndiaye Mabé. Defe naa ñiy déglu Sëriñ Cheikh dinañ faral di dégg mu koy tudd. Naka noonu itam la jànge ci Cheikh Alhaji Abdul Aziz Dabbaax bi nga xam ne moo ko daan wax: Cheikh waxal ndax Yàlla la wax loo, Cheikh waxal ndax Yàlla la wax loo. Waaye naka noonu itam la Sëriñ Cheikh jànge ci Cheikh Aliyun Guèye te ñu miin ko lool. Te Serigne Cheikh wax ne Serigne Aliyun Guèye moo leen daan wax ne budul woon seen maam ma tukkal àdduna, ndax Sénégal kenn rawu ma fi. Waaye naka noonu itam la jànge moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane ci góor gu ñuy tudde ak Cheikh Cheybata Fall. Ci la Seydi Cheikh Ahmad Tidiane nekk di jàng di jàng ci diggante ñooñu ba mu boole mboolem mawadda, mboolem matière boo xam ne nit war na ko soxla, Serigne Cheikh jàng na ko. Moo tax mu sañ a waxaw taxaw wax ca fa ilayka ne afdaytu asbaab alxayati dirasa wa balawtu kulla wasaili irfani. Mu ne lépp lu nit di jàng, man Seydi Cheikh Ahmad Tidiane peeg naa loolu. Waaye ci ñi mu jaar, ñi ko jàngal ñëpp ay garmi lañu. Waaye Seydi Cheikh Ahmad Tidiane noonu la jànge yenn ci téere, dañuy tënk rek ndax waxtu wi. Shara, Ibnu Rushdi, Ashmawiyu, ñetti téere yi Sëriñ Babacar Sy moo ko jàngal. Waaye ci loolu itam moom Seydi Cheikh Ahmad Tidiane dañu wax ne li tax génnul dem bitim réew jàngi, da koo bind: zamana kunna wa kaana al ilmu yatlubuna te yaa man yusaarixu bi shakwa li illatin wifqan wa kaana al huda fi kulli qaaat. Mu ne Tiwaawoon foo daan tourné rek gis ne xam-xaman fa, ndax ak bon la boo xam ne fa la Serigne Babacar Sy nekk, ëtt la boo xam ne fa la Cheikh Al Hadji Malick sax. Waaye itam moom Seydi Cheikh Ahmed Tijani bi mu jàngee ba pare ku teel a bind ay téere la. Moo bind téere bu ñuy tuddee Arkaanu Rawaasix fi Garaa'isi Abnaa'i Mashaayix. Bi mu koy taalif boobu mi ngi am 16 at la Sëriñ Cheikh njëkk a bind téere. Waaye sikki sàkk amul ci na moom Seydi Cheikh Ahmed Tijani ñaari langue yi te mooy alluga al arabiya ak alluga al faransiya noonu la ko jekkoo woon. La yaxtalifu isnaani fi tamattuihi bizdiwaajiyati alluga al arabiya wal faransiya. Haataani lugataani atqanahuma wa ahsanahuma ka ahlihima. Bu waxee arab nga ne kii arab la, mu làkk tubaab nga ne kii nasaraan la, wala sax moo leen ko gën a dégg. Preuve bi ci wàllu tubaab mooy lettre bi mu bindoon général de Gaulle. Te de Gaulle waxoon ne bi mu liiree lettre bi wax ne ñaara mën a nekk, benn mooy moo raw ci àdduna, ñaareel bi bu rawul ci àdduna dafa dof. Doful nag, kon moo raw ci àdduna, la wax dëgg la. Kon Seydi Ahmed Tidiane loolu la ñu doon tënk rek ci wàllu fi mu sosoo. Waaye ñu ñëw ci li ñuy tuddee shaxsiyatuhul ijtimaaiya, Serigne Cheikh ak société bi. Moom Seydi Ahmed Tidiane dañu wax ne pour jàngal la ni mu nitee, dama koy wax ak sama mbokk Muniru Lo bi ma àndal mu gunge ma, ma ne ko nit ñi bari nañu waaye ñi nite ñoo bariwul. Nit ñi bari jàng nañ waaye ñi dégg ñoo bariwul. Nit ñi am xam-xam bari na waaye ñi ko sellale te jëfe ko moo bariwul. Waaye Seydi Ahmed Tidiane boo jëlee dimension xam-xamam nga wàcc tuuti rek ci wàllu ni mu daan jëflante ak société bi, danga naan kii du nit kese kese kese. Moom Seydi Ahmed Tidiane dañ ko may benn lampe, benn groupe, ne ko teg ko sa kër pour bu courant coupé nga di ko taal. Mu wax laa uridu an astadia waxdi wal baagi fi zalaam. Te moo di lan? Mu ne xalaatuma di taal groupe sama kër di leer, dëkkandoo bi ma dëkkal këram di lëndëm. Kon war nañ ko roy ci boobu. Ñun ñëpp ñi ngi ñaan am ay moyens ba bu courant coupé ñu mën a am solaire bu leer buy leer ca kaw ñu naan kër gi wa ngay tàkk. Moom mu ne xalaatul loolu. Ñu ñëw tuuti laal ci wàllu commerce bu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane. Seydi Cheikh Ahmed Tidiane sëriñ la boo xam ne ku teel a def wàllu commerce la, opérateur économie la woon. Dañuy wax ne daana ko def ci intérieur waaye itam daana ko def ci extérieur. Moo ñu nettali boutique ba mu amoon ca Paris, rue de la Poésie. Mu ne ca Paris laa am boutique, man mii di doomu Serigne Babacar yor boutique ca Paris. Booba dem Paris yombul woon de, moom mu yor fa boutique. Waaye moom Seydi Ahmed Tidiane noonu la nekke woon baykat, am ay tool di bay bu leen. Moom Seydi Ahmed Tidiane noonu la amee woon ay tool Saalum, noonu la ko amee woon itam Kajoor. Dañuy wax ne bokk na ci ñi participer Pour Sococim bi taxaw, te sax moo ko moom. Ne Sococim bi maa ko moom, ndax maa dem ca tubaab ya ñu lebal ma 16 milliards, ne ma su la neexee nga fay ko ci 15 ans, xaw ma 10 ans. Nee na ma am conseil bu ne ma mukk, ndonga daara du leb bor bu yàggee noonu, fay ko ci 5 at. Nee na laataa 5 at ya di mat ma fay leen ko. Nee na may fay di fay ba am mbokk bu ñëw ne ma léegi kay sa baat ne poto. Mu ne keroog laa ma sa dégg baat bu mel noonu. Famara Ibrahima Sagna ne ma sa baat ne poto, léegi kay yow amee na tooñu tus. Nee na ma ne leen yéen lu ngeen ma ameel. Nee na Famara ne ma bu mu jëm kaw, comme ni ko mère Binta Faye di wax. Mu ne ma, nee na mu ne ko sax président des fan yi dafa banque. Serigne Cheikh nee na ma ne ko lu mu soxla. Nee na ma ne ko fi ma toog de yor naa 10 millions. Nee na ma yëkkati ko jox ko ko, ne ko boo demee ne ko Abdou Diouf moo ko ko jox, boo ko wax ne ko Cheikh Tidiane Sy de wax ko ne ko Abdou ko ko jox. Lii mooy nite. Moom Cheikh Ahmada Tidiane, ICS bii ngay dégg te sama mbokk bi bàyyee ko fa moo ko moom, ndax moo wax ne fa ko ñaan ko ko Serigne Babacar Sy joxoon fa mu ko sotti fa la far far ba bënn. Mu ne li tax mu bloqué maa ko xam, ICS bii li tax mu bloqué maa ko xam. Waaw, Oustaz Alioune Sall nee na woon nag comme laaju ñu ko ko ba dem na, nañu dem laaj ko Serigne Moustapha Sy. Ok, tabarakallah, foo ma fekk teral ma de. Waaye gannaaw yooyu yëpp nag, moom Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane yi nii dafay jàngal rek sëriñ si ni ñu war a mel. Mooy sëriñ bi njëkk a sol kot ñu di ko sikk, mooy sëriñ bi njëkk a def cravate, ñaan xool leen doomu Sëriñ Babacar Sy ba cravate lay sol, di làkk tubaab, di war oto yu baax, di dem di jënd, di tukki di wàcc. Nee naa ma tukki bu mas a tukki ba ñëw wàcc ci aéroport bi, am ku ko jiitu. Nee na bi ko am ku ko jiitu, kenn laaju ko dara. Nee na man ma ñëw ñu bëgg maa laaj dara, ma ne ko mukk, wool kële, fekk booba kompolo wala la woon. Mu ne loo def kii kay def ko kee. Waaye dañu nekk ci réew moo xam ne boo fi amul yaay moom dund fi dana xaw a jafe. Moo tax pour mu jàngal ndonga daara yi, mu ne baada taallum ixtarif wa tatawur ka tatawur al ulama wal xukama. Mu ne gannaaw bi nga jàngee ba pare, fexe la am métier. Moo ñu jàngal ne ñu ëllëg ku taxaw ci kanamu Yàlla mu laaj la lu doon sa métier te waxoo ko ko, nee na bu keroogee daa am lu la metti. Sénégal nag mooy réew boo xam ne kenn amul métier. Benn métier la ñu am wala ñaar, wax ak saaga kese. Ñëpp yàqu nañu léegi, ku amul foo wéeru rek yàqu nga. Kon nag ñun lii bu ñu koy wax dañu koy bàyyi xel ne kii doomu sëriñ la, bu ko neexoon rek toog laaj hadiya. Waaye moo waxoon ne Sénégal fii wasila ci kanam ceebu jën lay doon. Kon nag fexeel am loo dundale sa njaboot. Ñu ñëw tuuti ci Seydi Ahmed Tidiane, ñu tënk rek ci saxsiyatuhu siyaasiya. Serigne Cheikh ci wàllu politique. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane bi muy am 25 at la commencé def politique, wala sax lu ko gën a suufee. 1950 am na ñu bind wax ne ci la commencé def politique. Moom Cheikh Ahmed Tidiane moo nekk fondateur PSS en 1959.
Moom Seydi Cheikh Ahmed Tijani nekkoon na ambassadeur fële ca Misra en 1961. Xam nañ relation bi nga xam ne moom la amoon ak Jamal Abdel Nasser. Ba gaynde ga mu jàppoon ca Yaraa du dëgg, moom la ko jox uhdi mu ñëw lu ca topp wa man yuhdi ila asadin shibla xaw ma lan faqad awfa. Uhdi wa man yuhdi ila asadin shibla faqad awfa ila al asad. Mu ne gaynde boo ko jëlee da nga koy jox gaynde, te Jamal Abdou Nasir xam nañ ne gaynde la, waaye gaynde bu jël gaynde jox ko gaynde wàcc na. Nee na keroog ba mu demee di jël gaynde ga kam fa fekk mu ne ko ubbil ma fii, kooku dane kii mooy kan, xanaa dafa dof. Mu ne ko ubbil ma, mu ne ko lu dal sa kaw, mu ne ko man maay responsable bi. Mu ubbi, mu dem ca gaynde, nee nañ gaynde bu jigéen moo gën a wex, moom la jàpp jël doomam yóbbu te dara xewul.
Fàdd gaynde ga xaacoo ragal yeti fàdd gaynde ga xaacoo
ragal yeti
fàdd gaynde ga xaacoo
ragal yeti
fàdd gaynde ga xaacoo
ragal yeti
Fàdd gaynde ga xaacoo ragal yeti Cheikh Tidiane, fàdd gaynde ga xaacoo ragal yeti Fàdd gaynde ga xaacoo ragal yeti ba jóg daw.
ba jóg daw.
Yaayu gaynde ga jóg daw, baayu gaynde ga jóg ni kooku Cheikh Dudu Maodo bàyyi leen ko mu yóbboo lambi diina
sàcc naa doomu soxna yegembu Seex Tijaan lañu wàlle bàkk leen ko.
Cheikh Duti ba jóg daw, Cheikh Dumar loxo ca kaw, Cheikh Duti ba jóg daw, doomu yaay aso, Cheikh Duti ba jóg daw, doomu yaay aso, Cheikh Duti ba jóg daw, loo tursuuf, Cheikh Duti ba jóg daw, Cheikh du mer Kon sunu sëriñ du yox yoxe bakk leen ko.
Cheikh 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 du mer ya de.
Tabarakallah. Ndeysaan. Ah waaw kay, baax na di xaalis moom dama ko bëgg, dama war a takk ñaareel balaa yàgg. Ndeysaan, jërëjëf. Ñu bari miin nañ ko di Oustaz Mor Sow di way du ma jël kenn jënd la, du ma jël kenn jënd la, sama yëg-yëg ci yow la yam, dama réeroon nga gindi ma. Dina ci ñëw ci kanam insha allahu taala. Kon Seydi Ahmed Tidiane noonu la continuer activité ci wàllu politique ba ñu yóbbuwaat ko ñaareelu yoonu kaso. Seydi Cheikh dem na kaso, moo ñu wax ca yaa saadatal islami yaa najmal wara fa sijnu laysa bi raadi'i saa himma wa sijnu ni'ma ima sujaa'i ida dara. Mu ne man ma bëggoon fu ma noppaloo, ñu yóbbu ma fu ma noppaloo, sant naa ñooñu. Te sababu dem kaso faaw mu way Seydina Cheikh, te ca kaso ba la ko war a woye parce que fa lay wéete. Ndax Seydina Cheikh Ahmed Tidiane bi moom tarixa bi daf ne ko way ma, Serigne Cheikh ne ko wan ma, wan ma, mu wan ko. Serigne Cheikh ak ni mu toll mu jël ay balaasam. Fa ilayka yamna Muhammadin naadani siyamun tuxaqiqu jawharal insan, ay jikko yu rafet moo ma indi ci yow. Waaye nag fa tazawadat nafsi bi kulli badia, bi may ñëw ñëw may loxoy neen de, damaa fees dell. Wa badaa'i tabga ala al azmani. Kon noonu lañ ko jëlee ci ñaareelu yoonam yóbbu ko kaso. Nee na bi mu demee kaso dafa am ay mbokk yu ñëw seet si ko, ne ko daal bu ñu sañoon nga xool rek noo def ba régler sa digganteeg Senghor wala Abdou Diouf pour mu mën a ratax. Waaw, mu daal di bind ca nee na dañ ko conseillé ne ko bàyyil, bàyyil Cheikh Tidiane, bàyyil politique, bu ñu sañoon daal nga xool leneen loo def, nga xool leneen loo def.
Mu ni loolu nu mu ko woyeeti waay? Qaalu li yaxtar makidatin maa duwal taslim biha min makidatin wa min xiyal. Ñu ne ko Cheikh, xoolal beneen yoon, demal toog sa sijaada, lool laaj ñu jox la ko, ti nga bàyyi politique, sonal nga ñu. Mu ne xalaatuma ko. Ci dimension boobu mu doon dox ci la Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di dox moom itamit ba dem kaso. Luñ ko proposé wul amul, mission la doon mottali foofu, parce que am na loo xam ne pour nga nekk ko faaw nga am foo jaar. Kon mbir yi du kese kese kese. Waaye moom Seydi Ahmad Tidiane gi ñu génnee ci wàllu politique, ñu dem ci alaaka yi nga xam ne moom la amoon ak kilifa diine yi fii ci Sénégal. Mën nañ ci tudd ku mel ne Serigne Fallou Mbacké. Kenn ku ne xam na ne nit la woon boo xam ne si amoon na Seydi Ahmed Tijani relation bu rafet ak Cheikh Gaynde Fatma ak ñi nga xam ne si itam ñoom ñoo jiite woon réew mi, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade. Kenn ku ci nekk am nga ak Seydi Ahmed Tijani ak relation bu rafet. Moo ñu waxoon ne Abdoulaye Wade bi xaw ma lu mën a xew de, waaye xol bu rafet la yor. Man boo gisee ñu baal ma nag ma bëgg Abdoulaye Wade, mooy loolu Seydi Ahmed Tijani waxoon ci moom, moo tax ne lu mën di xewit xolam rafet na. Waaye moom Seydi Ahmed Tijani noonu la bindee ay xasida itam bàyyi fi. Bi ñu fi bindee benn loi war ko yóbbu assemblée, dafa bind xasida sëriñ sépp adressé leen, ne leen bu ngeen taxawul yàqu-yàqu dina am. Yaa saadatal islaami yaa najmal wara ma akrama al islaama in lam yustara tagat al xukuma wal xukumatu in tagat yawman tuqaabalu bil fuaadi kama jara qumu a'immata diinina wastayqisu wa da'u tanasa wattakasura wal mira in lam taqumu nag fa mawtu diini muqtaribun. Ca beneen xasida ba di wax ne taxaw leen def face état bi, parce que fi ñu jëm baaxul. Wax ko sëriñ si, mais ñu taxaw seetaan. Te tey jii nii loolu moom moo am. Moom Cheikh Ahmed Tijani noonu la bindee ay xasida itam way ko turandoom, wax nañ ko léegi, waaye bind itam way Serigne Babacar Sy ne ko yow rek laa am. Bind way Serigne Babacar Sy keroog bi ñu ko tàggee dugal ko ci biir suuf, commencé ko ca waqaftu ala babil xalifati aqtadi. Ñu jël Serigne Babacar Sy dugal ci biir suuf, mu way ko abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radina bihi cheikhan ila axiri dahri. Ñu robi Serigne Babacar Sy ba ñëw mu bind qasida bayni wa baynaka ya darih al amjadi ahadun yasiru ala tariqi tajaddudi, di nettali Serigne Babacar Sy bi ñu koy jël di ko dugal ci biir bàmmeel. Nee na keroog bi ñu ko gasee ba war koo dugal, dugal ko ci biir bàmmeel, mag ñi kenn ñemewul jël suuf teg ci kaw Serigne Babacar Sy. Nee na ma ne suul leen. Nee na bañ ko tàggee ci kër ga sax la Serigne Abdou wax ne ñàkk nañ. Nee na ma ne ñàkk diggante biñ koy ñàkk. Nee na ma ne ko ñàkkuñu kii, diggante biñ koy ñàkk mooy diggante biñ koy préparé ak rob ko ci biir bàmmeel bi, waaye bu ñu ñëwaatee fekk ko ci seesam bi mu toog. Keroog ba ñu dugg see am na mag ñu jàkkaarloo Serigne Babacar Sy ci fauteuil bi mu toog. Comme si Cheikh Ahmed Tidiane moo ko nettali: ajaban li yawmin qad raaytuka mustala fi xufratin ajaban li ba'dil mulhad. Dem bay wax ne keroog lu ma waroon a def fàtte naa ko ndax Serigne Babacar Sy. Fa nasiitu hatta alwajibati muhayyama wa abaytu hatta alxaqa misla mufannid. Nee na keroog dee sax bañ naa ko. Wa nadartu wa dunya amami ma biha shajarun wala ardun budi. Nee na ma xool àdduna gisatuma dara, ndax ki ma gënoon a bëgg, ki ma gënoon a fonk la ñu jël dugal ko ci biir suuf, muy Serigne Babacar Sy. Ñu ñëw itam ci yennati wax yoo xam ne moom Seydi Ahmad Tijani moo ko daan wax, foofu la ñuy jeexale. Seydi Ahmad Tijani dafa am benn dëkk boo xam ne nee nañ nañu tabaxe jumaa ba jubluwul penku. Nee na Serigne Babacar Sy laata mu fay jógee ne ma Cheikh nga bàyyi ko xel, Nee na moo tax bi fi Sëriñ Babacar Sy jógee, problème boobu laa njëkk a Maodo moo ne woon lu am aljana rek am na fii, ba mu des wax ci sew. Fii nag wax ci sew moo ñu tardé. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani moo daan wax ni boobu mama Yaasin laa koy may, koo tolloolul may bul ko yan sa bëccëg, koo tolloolul yan bul ko may sa bëccëg. Mais ñun nag léegi suñ bëccëg yëpp dañ koo jël maye ko. Kon wax bi kenn ku nekk ci ñun na nga ko bàyyi xel, ñu wàññi xuloo bi, wàññi xeexante bi, te xam li ñu fi bàyyi. Seydi Ahmed Tijani moo daan wax ni fii Yàlla war a tëdd, fii Yàlla war a tëdd ci xolub jaam, bu fa bay, bu fa yëkkati ko bàyyi fa kàmb bu dul feesati. Fii Yàlla war a tëdd ci xolub jaam, bu fa yëkkati ko bàyyi fa kàmb bu dul feesati ba mukk. Am na foo xam ne ci doomu aadama Yàlla rek a fa xaj, leneen xaju fa. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani moo daan wax ni wutiin bu naree yàq jikko nee na jaratu ko, wutiin bu naree yàq jikko nee na jaratu ko. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani moo daan wax ni loo jënde Yàlla bis dana ñëw nga xeeb loolu, loo jënde Yàlla bis dana ñëw nga xeeb loolu. Kon daal mbokk yi, loolu moom moo nekkoon message bi. Kaddu yi xaw na jaxasoo. Li tax mu jaxasoo nag ñaar la. Benn bi mooy suñu Oustaz Pape Lo bële bokk na ci ñi ñu jàngal ñun te ñu koy tiitaroo fu ñu mën di toll. Bi ci desit mooy mbokk yi nekk suñu gannaaw te fees dell ak xam-xam, commencé ko ci moom nii ak sama mbokk Moustapha Diop ak ñi ñu ko seqal yépp. Moo tax waxtaan bi xaw a jaxasoo parce que doo xam looy wax, waaye daal ñu xam ni am ko te xam ko, ñàkk koo am te réere ko moo ko gën. Kon nag ki ñu am nañ ko xam, xam nañ ko sax, xam nañ ko, waaye nañ ko nuru ci ay njàngaleem, nañ ko nuru ci ay jikkoom, nañ ko nuru ci comportement. Ndax moom Seydi Ahmed Tijani matal na ci biir waaye itam matal na ci biti. Xam nga bi fi Sëriñ Babacar Sy jógee, kenn ku ne ci mag ñi jàpp ne yaa koy doon, moom boole wu ca coow lu bari. Benn bis rek la ne ku jàpp ne yaa doon Sëriñ Babacar Sy, sees baa ngi nii, ñëwal toog. Boo defee semaine te revenu la, Pape Malick sax ma ko waxoon, maa la yoroon sa satal ak njàpp. Moo tax Imam Moussa Gueye wax ko ne ko Babacar tëddal te nelaw, Cheikh Tidiane Sy mat na la doom, mat la kuut, matit li nga doon ci lu wér campagne la. Sénégal wax ji na jeex, Cheikh la Yàlla teg ci xoñam, Cheikh Tidiane ndonoy sang ya, ku ko bàyyi daan. Waaye bi mu fi jógee moom Sidi Cheikh Ahmed Tidiane.
Waa mbokk yi, xanaa yéen topp leen Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Ñëw leen ngeen teral El Hadj Malick Lo, ñëw leen ngeen jox El Hadj Malick Lo lu mu yóbbu kër ga. Wax dëgg Yàlla, li mu wax ci Serigne Cheikh, ku ko dégg